Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour, Lamine.
Nga ni?
Nenu jaan.
Nenu jaan ngay ndekkee.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko. Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey samedi 5 wala 6 février 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Waaye tey mu koy seq ak Jamaïcain borom Gàmbi, di nuyu waa Vice FM ba ci Gàmbi, Mbirkelane FM ca Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Jamaïcain, how are you?
I'm fine, Lamine, and you?
Fine.
Lamine, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu képp ku ñuy suivre ci luttetv.com, comme ni nga ko waxee, Vice FM ba sa Gambie, Mbirkilaan FM ba sa Saloum. Man nag dama ci yokk Consent TV ba sa Suède, Lamine.
Mais Consent TV, est-ce que ñu ngi teg revue de presse bi? Boo leen ci yokkee tamit, foog ñu foog léegi instant bi loolu droit d'auteur la. Loolu maanaam foog nga fay, parce que instant bi da ngaa dem da ngaa publicité, foog nga jaar service commercial.
Non Lamine, loolu du mën a ñàkk, ndax ni nga ko bëggee rek noonu lañ koy doxalee. Benn ñu jaar commercial wala Consent TV jël revue de presse bi di ko teg.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew daal, noonu lay demee.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu tamit waa Gambie yëpp comme ni nga ko waxee, ndax yaakaar naa ne instant bi moom làmb ja moom fa la wulee ñaay. Dinañ ci ñëw léegi ci biir journalu sunu làmb. Dañ koy gis Bombardier nag la xëy fësal, mu mel ni fii moom jaaxle na torop, ndax lii combat ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène la bi mu ci jëlee defet ba pare, maanaam mbetteel bi nga xamante ne moom la am. Gis nga ko kanam gi, gis nga dafa mel ni ko am déception. Moo tax journal sunu làmb ñëw di ñu wax ne nag 9 mois moo ko desee mu am 45 ans. Mu mel ni nag instant bi Bombardier sous la menace d'une retraite.
Waaw, loolu la journal bi xëy indi. Journal bi nag, photo bi mu ñëwoon mooy Bombardier gannaaw bi ñaari loxoom laalee suuf ba mu jógaat jox korase ko. Moom la ñu journal bi indi, ay loxoom takk suuf, muy combat bi mu jógee diggante moom ak Eumeu Sène. Journal bi nag, gannaaw bi mu ñu wanee image bi, dafa am lu mu ñu wax. Ne Bombardier carrière am mu ngi ci fin, mu ngi waaj a jeex. Bombardier pour le moment fan la war a teg tànkam? Man nag dama gis ne bu fekkee li état bi waxoon wala ak li ministre bi wax wala li CNG bi bees bi nar, su fekkee loolu mooy am, kon Bombardier na xaar prolongation.
Na xaar prolongation taw, yaakaar naa ne war naa mën a nekk, ndax yaakaar naa ne moom sport de combat moom, yaakaar ku mu mënatul di nga bàyyee, ndax yaakaar naa ne moom toog fi ñu lay dóor mu ngay wadd, wala nga bàyyi ba timis gi maase. Xale yi xam nga dañoo xaw a saay saay, dañuy bàyyi ba timis gi maase, ñoo xam ne sab gis leeratul rek ñu bëgg laa rek.
Waaw, man nag sama gis-gis laay wax. Bombardier mi ma gis ak état de forme bi ma ko gisee, man gëm naa ne mun naa defaat ci làmb 10 ans.
Loolu moom am na moom.
Waaw.
Dafa am hygiène de vie.
Hygiène de vie am baax na, te li muy def li moo lay wan ne dafay bi muy dugg ci làmb xale la. Xam nga léeg-léeg nit mun nga bañ a def sax 20 ans de carrière, waaye bi ngay dugg ci làmb da ngay nekk jeune. Mun nga yàgg ci làmb nag, nit ñi yaakaar ne mag nga wala nga ñëw di bëreek ay mag. Waaye Bombardier mi 45 ans mi, wax dëgg Yàlla dafa mel ni ku am 25 ans.
Pour bañ a oser daal ba Jamaïcain, en tout cas ak lu mën a xew, làmb ji moom ku mu fi ëppul doole ëppoo ko doole. Moo tax journal sunu làmb and gën naa andi ay leeral di ñu wax ne nag 45 ans yi mu ngi koy am le 21 octobre 2021, maanaam saison bi daal bu jeexee luñ ci teg rek 45 ans yi moom Bombardier da koy laal.
Waaw, journal bi moom li muy indi mooy bu fekkee la fi nekkoon moo fi ne, Bombardier ku ko jox avance jëm koo tëgg fii ak juillet, ndax bu saison bi tëjee dootul la bëreel. Loolu nag waxu journal bi moo ko indi di wane ne Bombardier 45 ans mi mu ngi waaj a mat, te 45 ans la ñu waxoon ni fi la lamb ji yem. Waaye jotaat nañ jotaat ay xabaar, dégg ay xabaar ne lamb mbëri 45 ans yi dañ ko bëgg a yokk. Su fekkee dañ koy yokk nag, mu ngi mel ni nga doon football max rek, 90 minutes kenn dugalul, ñu ne yokkal nañ leen 15 minutes. Kon Bombardier na xaar prolongation boobu, xam ne gannaaw bu jógee ci combat bi, combat bu mu bëree waat ci pro la koy bëree.
Kii moom combat bu méttee méttee moo koy xaar, wala boog lu méttee méttee la bëgg a teg adversaire am. Moom Reug Reug ñibbisi na démb, seetaan ngeen vidéo yi. Waaye en tout cas daal bañ ko tàllalee suñu micro moom la mu wax daal mooy instant bi guy na ko bàyyi tranquille te noppi concentré wu bu bis bu paree nag ba jublu ci ay xam ne dana ko wax luy tàkk te du fay.
Waaw, moom gannaaw bu mu jógee ci Alain Ngalani la mu ko def mooy Afrique, Côte d'Ivoire bi Camerounien boobu. Moom dafa ñëw Sénégal, gars yi dégg ko micro di ko laaj.
Ci diggante moom guy gi, mu ne waxu guy gi waxaguma ko. Bi ma paree ci Alain Ngalani, dama bëgg a jëflanteeg ñeneen ñu mel ni Alain Ngalani ba pare.
Ñoom Boussa.
Waaw, ñoom Busista xaw ma ñooñu. Bis bu ma paree ak ñoom nag si laay door a ñëw fekk ma guy gi ñu am dat, ma wax leen li ma leen li ma nar ak li ma nar sama diggante guy gi.
Nee na talu ko daal.
Waaw, moom daal pour l'instant nii nee na talagul guy gi, waaye Lamine, ku jël avance ko mel ni guy gi na talaguma ko, foo ko teg?
Foo ko teg, loolu nag mooy question bi. Moom bu ko dégloo xëy na dina am réponse bi. Bis bu ñu fa demaat nag ni ko jamee kii nee na li nga wax fan nga ko teg. Kii moom instant bi ma nga ca États-Unis, ab imam la fa léegi. Ña fa nekkoon ay yëfar nag wala boog ay catholique, moom lay ñoom lay tuubal. Moo tax jame Garga Mbossé imam la fële ci États-Unis, tuubal na benn américain.
Waaw, Garga ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ndax képp kuy jullit fierté la, loolu fierté la ci yow. Wala xam naa ñun njabootu làmb, ndax njabootu làmb moom dañ leen bàkkee ñoo xam ne nii amaana ñi ci nekk jànguñu, te njaboot biir njabootu làmb am na xaafis yu fi nekk ñoo xam ne ay xaafisul alxuraan lañ.
Moom de ci la bokk, ndaanaan la de.
Xam nga, xam nañ seen diine te ñu ngi koy fonk di ko sàmm, ndax mbër yëpp koy koo ci dem këram bu waxtu julli jotee day jël sa jaadaam lal tari ay saar yoo xam ne saar yu jaar yoon la. Kon ñoom ñëpp ñu ngi jàng alxuraan suuf. Moom nag bu fi jógee en tant que lutteur dem ba États-Unis di jël ñoo xam ne bokkut suñu diine di leen di tuubal, ah wax dëgg yàlla.
Nekk foofu imam.
Non, mérito na lu raw imam, ndax imam mooy kiy jiite rek ku mën a ku imam kenn ku nekk mën nga ko sa bopp, mën nga ko sa morom. Moom nag rawatina moom instant yi dafa brûler piste bi. Dañ gis ñoo xam ni Lamine bokkuñ suñu diine, ñu taxaw a Garga Mbossé, Garga di leen di tuubal naan leen wax leen asadu, ñu naan asadu an laa ilaaha illallah.
Seetaan nga vidéo?
Waaw, seetaan naa ko.
Non, moo tax Garga Mbossé, moo tax instant bi comme làmb ndoxul nag mu dem fële foofu moom boo nekkee ci min bar bi ba ak ajuma nga yëg ci min bar bi, gars yi danañ daal di.
Ah, xam naa ne daal ku ko jox kan mu xutbal la. Xutba mooy li gars yi di def nii balaa par àjjuma, balaa ñoo taxawal ñaar rakkay xutba. Moom Garga mii ku ko jox kan bi mu taxaw ci minbar bi xutbal lu jaar yoon, wax dëgg yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Dañ ci ñun moom lu ñu tëgg rax ci përëm foog ñuy foo mu mel ni def na tamit geste boo xamante ne lu ama am solo la. Kooku mu tuubal, yaakaar naa ni loolu nag nekkul lu ndaw, macha Allah.
Non, kooku ñu ngi koy wax na dal ak jàmm. Wax dëgg yàlla, diine ji diine lislaam la, diine yërmande la. Ku ci ñëw, ñëw nga fi nga war a ñëw.
Dina layante biir.
Waaw, diine laayante biir la. Kon ñu ngi koy ñaanal kooku li mu séntu ba dugg ci, yàlla bu mu ci gis lu mu ciy réccu, ndax lislaam sax kenn du ci dugg di ko réccu.
Déedéet.
Waaye nag gannaaw bu mu ko defee ba pare, dafa am lu mu laaj ay sars. Na ko topp. Waaw, respecté juróomi, di jaamu yàlla, di génnee asaka, di saraxe.
Waaw, di wax jërëjëf. Ñu jeexal ci journal sunu làmb ak gala bi nga xamante ne ma ngay fële, ma ngay amee fële ca Gàmbi, ca Amdalaay. Non, mënoo ko ñu jeexal sax, fàtte naa Gàmbi fa la ñuy des. Amdalaay ñett nag lañ fa teg ak 60 000. Promoteur bi tegg lii nag jamaïcain, vraiment nag xanaa moom loolu mooy poussière.
Ah, moom daal 60 000 la fa teg ak ñetti nag. Benn promoteur la, sunu nawle la, ma ngi ko def fële ca Amdalaay.
Poussière la.
Ñu ngi koy ñaanal Lamine, yàlla na ci am réussite totale. Poussière la wala du poussière, yaakaar naa journal bi moo ko waroon a laaj question yooyu mu bind ko. Ñun daal li ñu gis fii mooy promoteur bi teg na ñetti nag ak 60 000. Mbër yi nga xam nag ñu ngi koy dégg, xaj na ñu ngi waajal bis bu mel noonu dem fële ca Amdalaay bëre ji ko.
Ku bëgg ndawal daal demal foofu. Ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diagne moo ko tëgg, moo ko bind, mu nga dëkk fële ca Kaolack. Waaye nag leneen la nga xamante ne Abdoulaye Dembélé def na ab seetlu muy ca Gàmbi googu, fa la ñuy des rek ci maanaam coût licence yeeg location stade beeg yeneen ak yeneen ak yeneen, maanaam frais d'organisation yi. Fësal na réew mi sax, joxe nga ci sa xalaat, tënkal ma maanaam la xew ca Gàmbi ci frais d'organisation ya ci xew.
Waaw, lii lay olof di wax ne la muy saf ku ko macca ko xam. Ndax maa fa tëgg, xam naa la fa am. Moo tax moom Ablaye Dembélé su bindee lu mel nii di bind ci làmbu Gàmbi, fu ñu toll nii kenn mënul bind ci làmbu Gàmbi te doo ñu ci boole. Ndax ñu ngi fay tëgg, xam nañ frais d'organisation yi nu muy demee, licence bi, lépp luy làmbu Gàmbi soo ñu ko laajee mun nañ la ko tojal. Moo tax nag fi mu ñëw fii dafa ñëw di leeral rek. Bu fekkee làmbu Sénégal ak làmbu Gàmbi, adduna bi ñoo fi yor bëre dóor, ute bi am na. Soo demee ci différence licence yi am na, différence frais d'organisation yi am na. Defe si ba ci stade bi ba ci mbëri seen ko suñ combat yi bëri na ay différence. Moom nag dafa xëy tey di tënk lii di ko yaatal. Lu tax mu ko yaatal nag, gis na jamono ji promoteurs yi bëri ñu ngi dëdmal bëgg a dem Gambie di fa tëgg làmb. Moo tax pour mu indi ay information yi leeral ko askan wi day am solo.
Licence yi instant bi dafa mel ni wàññi nañ ko wala ñoom loolu lañ daan jaay 60 000 ba 40 000.
Waaw, ñoom licence yi dañ ko wàññi ren ci ñi nga xam ne ñoo jëndoon daaw licence te tëgguñ, ku ci mel ni man ak ñeneen. Daaw ñi nga xamoon ne tëgguñ, licence bi dañ leen ko xaajal ci digg bi, bëree dóor bi. Maanaam ku jëndoon daaw licence su 50 000, ren 25 000 ngay jënd. Mbëri tamit ku ci jëndoon licence daaw xaajal nañ la ko ci digg bi. Waaw, lii daal mooy seen prix licence yi. Licence bëre dóor 5000 la par an. Bëre simple 3000.
3000.
Waaw, 3000 mooy 3000 Gambie, 3000 ci Gambie mooy 3000, 5000 mooy 5000 ci Gambie.
Macha Allah, loolu am na solo. Promoteur yëpp songu nañ ko, Yow tamit nga nar koo song le 28 mars, sa face à face war a am le 13, yaakaar na.
Waaw, face à face bi le 13 la, diggante France ak Leket.
Waaw.
France ak Leket rek, buñ ci defee taxaw seetlu rek doy na événement. Nga ne Building ne Boy Balla, muy ñoo xam ne nii kenn ku ci nekk bëre nga grand combat ci stade bi ma lay tëgg nii. Lu tax nag ñu def ko mooy stade bi gis nañ ne 40 000 places la, toll na ni li ko Amitié ëppee bëriwul. À part Amitié moo fi ëpp ci stade Sénégal yi. Te bëgg nañ feesal ko ak làmb, moo tax ñu jël lu mat cinq grands combats bëgg leen a boole ci benn jour. Boy Balla Building, Lion Noir Rëg-Rëg, Bébé Xarañ Amical, Malien Ama, ñooñu ñëpp ñu jël leen bëgg leen a def ci benn journée ak combat yi ci topp la 28. Loolu Lamine.
Mois de mars bëgg nga ko nag.
Non, mars maay borom.
Ah.
Waaw, mars moom sama mars la.
Da ngay sargal jigéen ñi.
Waaw, sargal jigéen rek ba tey, ndax bëgg la 7 mars lañ ko bëggoon a def, waaye comme foofu dañu am benn max football ci stade bi, ñu pousse ko après stade bi. Bëgg nañ daal bu ñu demee ci face à face bi le 13 bii di ñëw, képp ku fa ñëw ñu wan la nan la ñu war a demee ci combat boobu, nan lañ ci war a duggee. Di ci invité ñëpp nag, Sénégal yeeg waa Gambie yëpp ñu ngi leen di woo, fépp fu doomu aadama nekk, doomu Afrique, nga ñëw ci làmb jooju.
Maanaam le 15 daal liggéey bi commencé.
Le 15 liggéey bi ba pare Lamine, société yi nekk fii Sénégal bëgg a am accès Gambie, ah, ku ci yor loo bëgg a jaay produit jox ñu ko, ñu yóbbu ko Gambie jaay ko fa. Waaw, ndax Gambie ak Sénégal benn la, te buñ fàtte ne gars yi li ñu yor fii di ko utiliser noonu la ko Gambien yi bëggee ak Gambien yi, kon nañ jël seen produit yi jox ñu ko, ñu porté ko dugal ko Gambie, Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw ci journal Record, jeexal ci ak Reug Reug mi nga xamante ne war nañu ko arbitre di yëkkati loxoom, maanaam ba mu amee ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Alec Ngaleni, comme ku fóotal mbëttu roccir ba rek. Waxoon nañ ko ci journal sunu la, mais foog ñu waxaat ko fii. Moom ñibbisi bi la ñuy xibaar noonu rek di ñu wax nag samp ab question ndax ministre bi Matar Ba dina ko dalal. Question boobu laaj naa ko Reug Reug démb, ndax sàkku na loolu ci président de la République, mu ne instant bi moom soxlaagul loolu.
Loolu dama ko ciy félicité Lamine, ndax fi nit ñi waxee ak fu mu waxee bokkul. Nit ñi dañ ne na ko président dalal, Reug Reug ne leen man léegi mbër mu ndaw laa. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni mbër mu ndaw rek nga ñëw bëree benn combat daan naan da ngay caravane. Moom dafa jàpp ne lii du dara, moom soxlaa ko léegi. Fi mu ko soxlaa mooy ci kanam la. Kon moom li fi mu bëgg, li mu bëgg ak li mu nar moom xam na ko. Boo jàngatee ay waxam démb mooy ndam li mu am ci Alain Ngalani. Waaw, li mu am ci Alain Ngalani moom fu ko nit ñi teg Fanku na ko de, waaye moom dafa jàpp ne combat bu ndaw la, mu ngi door a dugg ci MMA, moom loolu la jàpp.
Eggu fa.
Te ñu ngi koy ñaanal nag, vision bi mu ci am yàlla nag ko yàlla defal, ndax doomu Sénégal la, bu génnee yor drapeau bi di ko yóbbu Sénégal lay demal. Fi ñu nekkoon ci Gambie maag Koña 2, xam nga léeg-léeg ñu toog paate, gars yi dañuy rey su Alain Ngalani, su ma gisee vidéo man damay tiit. Ma ne kii moom nan la ko nan lay rëg lan lu tax Reug Reug di ko jël? Kii ku tànkam yi muy dóore mën na koo dóor mbëru Sénégal nga sedd guy ci kii bi. Waaye gis nga yàlla mi nga xam ne moo yor doole di suturaal, te Reug Reug champion la. Moo tax Reug Reug wax na ko, suñu lambu ji nañ ko fonk. Lambu ji yëmul ak dara. Ndax MMA daa am bëre te ponkal nag bu la daanee ba tëdd sa kaw Lamine, bu la yàlla dimbalewul dëgg, Da lay dóor ba nga sedd guy.
Doo ci génn. Moo tax bu saa ma ne ko am nga sérieux problème, parce que yow da ngaa foog ne yow ñi doon yéeg sa kaw di la dóor bokk nañu Reug Reug, ndax nekk dégg naa moom balaa kontaan rek nga féete ko kaw, maanaam daal ca suuf la nu lay defee ay pexeem. Dégg naa nag day damm ay loxo.
Yooyu yëpp ay caaxaan la Lamine. Ponkal mu ne mbapp sa kaw, waaf sa kaw, tiim la di la dóor. Foofu ay pexe amu ci. Ñun daal comme moom balaa kontaan day daanu, kon na daanu ba pare arbitre door a soufflé, si lay bàyyee daanu ci àddina. Waaw, dëgg la daal, ñu ngi koy ñaanal yàlla kattanal ko, li mu def Alain Ngalani ru ko raw mu def ko. Buy sta xaw ma bësi sta, nañu leeralal tur bi nag.
Bës saa xaritu bës la de.
Bës fu mu xamee Busta?
Ñëpp la xam ci ay.
Kon rek boo amee looy miine indi ko fii, seex ñëw leen buntu kër bës.
Loolu am na solo Jamaïcain, ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp. Papa Gueye xeer sama permis dégg léegi jot naa ci Jamaïcain.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu. Maa ngi moom nag temps yi maa ngi moom dañ neexoo wuñ. Waa Lamine, yow da ngaa war a am oto. Yow li ngay bëggal askan wi na la askan wi ñoo war a yëkkati oto jox la wala Buzz Pro Lutte TV, yow directeur nga.
Coach su Jabong moo may jëndal oto.
Coach su Jabang, waaw, man na ko de. Coach su Jabang borom.
Sa grand frère.
Sama père, sama maam la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Non, sa rak, sa rak.
Coach su làmb ji est-ce que magu fi?
Coach su Ali Ndiaye ko mag.
Coach sa mag, coach sa Ali Ndiaye ay morom lañ de, waaye ñoom mag président CNG bi.
Mais ñoom lu tax ñuy, man damaa gis ne ñoom dañuy wat rek.
Waaw, loolu nag Lamine, karaw day weeraate. Yenn aas yi boo ko amee di ko nëbb, sa karaw moo koy feeñal. Moo tax xañ na bejjaaw yi lañuy bañ mu feeñ. Tout le temps foo leen gis ñun leeral ko ba mu leer nañ nan la ñuy wat foo leen fekk. Man mosuma gis seen karaw seen bopp yi.
Mais loolu jaaxal na ma de, est-ce que du ay kii rek?
Non, non.
Seen baaxu maam rek.
Ban baaxu maam Lamine? Yenn aas yi boo ko amee rek mu feeñ sa karaw. Karaw gi moom dootoo ko mun a kii ñuulal, mel nga dëkkee ñuulal wala ñaar nga koy tent. Wala ngay wat mu set. Ñoom nag xañ na ñuulal bi.
Arrangé
Europe ak yooyu ñuulal yomb fa.
Boo ñuulalee day weex.
Day weex, moo tax ñu ak seddaay bi moo tax ñu koy wat. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen.
Ok, am na solo. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Moo Ndiaye, directeur manager Lirou Diane. Moo Ndiaye Mooy sama manager.
Lamine, loolu laa mënul muñ nag. Heure bu ma seetaanee damay ree. Liiru ba waxee mu ne sama ménagère si MMA bi. Du MMA, MMA la ñu wax. Liiru fa dafa am combat.
Mais Moundia moo ko war a wax loolu.
Waaw, man sama problème mooy liiru dafa am combat bay am ménagère ci MMA bi.
Ah, Moundia de nee na dana ko sol combat.
Moo Njaay, ñu ngi lay ñaan rek, ñu ngi lay ñaan, liiru moom bàyyil ñu ko suñu làmb ji. Waaw, liiru moom munu xajul ci MMA bi. Man nag chaque jour mu ne sama ménagère ci MMA bi, bu ma ko dégloo damay toj.
Ak Mor Ndiaye, ñu ngi leen nuyu bu baax, ak ki nga xamante ne mooy Mafal, waa Gambie yëpp. Suñu sama yaay Jali Jàmme lam la yóbbante woon nag, Jame kee ngi nii ci moom nga teg loxo montre ba, waaye jote ko ba ci.
Waaw, yegg si naag Lamine, incha Allah rabbi di nga si jot tey, muy yóbbante boo xam ne wax dëgg Yàlla, koo xam ne mu ngi ba bitim réew, mooy wane ne Lamine yow international nga, li ngay liggéey dafa am solo. Su ma demee Gambie ñëpp dañ naan ma ana Lamine, ana Lamine. Kon tey lu mu ñel noonu su ko defee yónnee yóbbante la benn yóbbante. Te du dara lu dul kontaan ci liggéey bi ngay def. Moo tax fi nga teg sa tànk rek foofu la. Fekkoon ne li ngay def jaarul yoon, doo am ay soppe. Moo tax liggéeyal, bañ a gestu, bañ a déglu wax ji. Xam ne fii boo fi nekkee bëgg a dem yu bëri di nga ko toloor, dinañ la jiñ nag lu ne.
Waaw billaay.
Waaye gëmal sa bopp rek, xam ne yow liggéey bi moo la ñor ak askan wi. Lépp luy dundal làmb ak lu koy doxal da nga cee bokk.
Ana Cheikh Bass?
Cheikh Bass maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Cheikh Bass yow nag, Cheikh Bass moom bant bu gudd nga koy laaj.
Borom commentaire yi maa ngi koy nuyu, moom ku baax la. Xam nga Lamine.
Day takk soxna.
Loolu da yëguma ko. Xam nga Lamine, ay ku ci mel ni ñoom Cheikh Bass chaque jour.
Demba.
Pape Demba, vidéo boo dugal da ngay gis seen commentaire.
Abdou bu xarañ loo.
Abdou Tall sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Laay bu def borom Sandaga. Abdou Darame depuis USA ñu ngi koy nuyu. Di nuyu sunu xarit yi nekk foofu yëpp, fépp fu doomu Sénégal nekk ci.
Ana Matar Bousso?
Matar Bousso mu ngi fa moom tamit, chaque jour mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu fépp fu doomu Gils borom Gambi, Paata Ñing, ñoom Aïcha, ñëpp maa ngi leen di ziar, di nuyu waa lambu Gambi yëpp, di nuyu président bi Serigne Faye Thiam ak képp kuy promoteur ku fa nekk.
Ana ñoom Gils? Ana Bira sa xarit?
Bira.
Sa xarit.
Sama papa maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Gambi maa ngi koy nuyu.
Bira Sène laa wax de, Bira Sène.
Bira Sène sama père, maa ngi koy nuyu, sama père.
Gambi nga wax de, borom Gambi.
Ah, Bira Sène moom léegi mooy borom fépp. Dama yaakaaroon sama benn xarit bu nekk Gambi nga koy wax Bira la.
Ana manager kii bi, nu mu tuddati, Samba Cissé, Ndongo Cissé?
Ndongo Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko nuyu.
Ku ci dégg nag xanaa moom.
Démb ci guddi rek mu ngi lay laajte, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, démb rek mu ngi lay laajte, nee na Lamine gëj naa koo dégg. Di ko nuyu nag, di ko nuyul naaram bi, ndax am na benn naar fii. Chaque jour Ndongo Cissé mu ngi lay nuyu, yow naar bi noonu ànd ak Babacar. Ndongo Cissé ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous lundi incha Allahu rabbi ci beneen revue de presse.